Ndax dina permettre tey ñu rationaliser dépense publique yi. Li nga xamante ni mooy indemnité journalière, maanaam par bis bu ne ñi ñuy fay ñi nga xamante ni ñoo nekk en déplacement. Zone une bi mu ngi toll ci 250 000, mu ngi concerné Amérique du Nord, Amérique latine ak Asie. Ñoom la concerné. Bis bu ne dañ leen di fay aux fonctionnaires yi 250 000 francs par jour indemnité. Ñi nga xamante ni ñooy zone deux bi également, ñoom 250 000 la ñuy am. Mu ngi concerné Europe, Royaume-Uni, Afrique australe ak Afrique du Nord. Ñoom la concerné. Ñoom et tamit mooy zone deux bi, 250 000 francs la. Zone trois bi moom mu ngi toll ci 200 000 francs. Mu ngi concerné Afrique de l'Ouest, Afrique centrale ak Afrique de l'Est. Zone 4 bi également mu ngi toll ci 250 000 francs, nekk Nouvelle-Zélande ak Australie. Pour ñi nga xamante ni ay yeneen agent wu état lañ, zone buñ munti dem ñu ngi leen di fay 150 000 francs. Lu jëm ci voyage yi nag, daf ko daal di def ay xaaj ne première classe bi, njiitu réew mi, le président de la République, moo am sañ-sañu dugg ci, le premier ministre moom itam moo am sañ-sañ dugg ci, ak le président de l'Assemblée nationale, muy le pouvoir exécutif, judiciaire ak législatif. Ñoom ñetti kilifa yooyu ñoo am droit dugg ci première classe. Moo am beneen classe ci voyage ñu koy woowee classe affaires. Les présidents des cours de tribunaux ñoo ciy dugg, les ministres et secrétaires d'État, le président du CNRA, le médiateur de la République, les conseillers du premier ministre, les ambassadeurs, les recteurs d'université, les hauts commandants de gendarmerie, le chef d'état-major général des armées. Ñooñu ñoo am droit dugg ci classe affaire bi. Mu am beneen classe bu ci topp muy classe touristique. Les autres agents de l'État, maanaam yeneeni agent wu état nguur gi, personnelu agence yi, yenn ci agence yi ak yenn ci administration publique yi ñooy dugg ci classe touriste yi. Nga xamante ne tam am na yeneen mesures yu ñu jëm. Nee na bépp beneen déplacement ci étranger boo xamante ni les membres du gouvernement ñoo ci nekk, magistrats yi, militaires yi, fonctionnaires yi ak yeneen agent de l'État yi, balaa ñoo teg seen tànk fenn, kii nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko moo koy valider ba noppi ñoom laata ñuy dem. Maanaam kenn amatul sañ-sañ ci say lijjanti bopp, lijjanti voyage dem te moom primature daal di koy valider. Li nga xamante ni mooy justificatif yi également, këyit yi wane ni war nañoo tukki, dañ ko war a soumettre premier ministre ngir mu mën a xam. Lu jëm ci présidence de la République également, ki nga xamante ni moo leen di autoriser ñu dem mooy le ministre secrétaire général de la présidence. Moom, tant que validé wul benn voyage, duñ ko mën a confirmer. Waaye tamit introduction d'un calendrier trimestriel, maanaam 3 weer bu nekk dañuy daal di soumettre ñi nga xamante ni mooy mission yi war a am, ñu daal di koy mën a saytu, xool, projeté wu nga xamante ni tey nguur gi dina ma wax ni 3 mois yii di ñëw am nañ voyage sàngam, yeneen 3 mois yi am nañ beneen voyage sàngam, mu bañ a nekk pilotage à vue, xëy rek daal di gàddu sa bagage, nguur gi jox la xaalis nga dem. Waaye tamit demande d'ordre de mission yi dañ ko war a déposer 15 fan laata ñuy mën a dem fenn. Administration boo mënti nekk nga war a voyager, ngir permission bi ñu la mën a jox mu nekk ordre de mission, 15 fan avant ngay dem nga ko war a mën a dem. Ak beneen mesure bu am solo muy daal di nañu tënk délégation yi nga xamante ni ñoo war a dem ci international, daal di koy tënk ci ñetti nit, maanaam au-delà de trois personnes kenn du dem ci ñi nga xamante ni ñoo war a bokk ci délégation. Beneen interdiction également muy interdiction d'utiliser les fonds d'équipement pour les missions. Bépp fonds boo xamante ni tey ci équipement bi la nga war ko jëfandikoo ci wàllum liggéey, tere nañ ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration également ñu koy utiliser ci seeni ay voyage. Waaye tamit li ma gën a neex, soxna Amina, tere nañ bépp structure privée prendre la en charge, ndax loolu jafe-jafe mu ci bu ci am mooy da ngay gis benn boîte boo xamante ne daa nekk ci ay mbuxum, dem gis benn démembrement wu état ne ko maa leen di gérer seen transport, maa leen di gérer seen partenariat, mais du ko def gratuitement, day am gagnant gagnant. Tey ñoom dañ lay jox koppar nga lijjanti leen ay wàllum fiscalité wala jox leen suuf wala dara. Donc ce qui veut dire que ni buñ leen ko arrêté, transparence dina am, traçabilité dina am ci.
Ci bépp action boo xamante ni day engagé l'État du Sénégal, soxna Amina, muy mesure yoo xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko jël.
Am na solo di mesure yi njiitu wala njiitu rek ki nga xamante ni moom moo di Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko daal dina koy jël niki démb ci conseil des ministres bi, soxaloon lu jëm rek ci yenn ci ay dépenses yoo xamante ni dañu jàpp ne loolee dafa daal di diis lool ci ndoddum gouvernement bi. Ñu jàpp nit ak yaxanal dafay daal di jaadu, rawatina fi nga xamante ni foofee la réew mi daal di toll waxtu bi tembe. Ginnaaw loolu, xam naa dañuy daal di jàll si suñu ñaareelu tomb bi waxtaanee ko. Dañuy daal di dem foofee rek ci pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Ginnaaw bi ñu laalee mbalaanum kiiraay kii di Farba Ngom, mu mel ni waxtu bi tembe dafa mel ni sax mbiri Moustapha Diop la ñuy daal di wax, ginnaaw ndaw si di Tabaski Ngom bi mu ko duddee ci ay koppar yu toll ci 700 millions yoo xamante ni nee na daf ko daal di abaloon. Loolee tey ñu bari njort ni woote bi nga xamante ni kii di El Malick Ndiaye daal dina koy woote foofee ca pencum ndawi réew ma dafay soxal lu jëm ci wàllum ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop. Mu mel ni Babacar, coow li daal di nay tàmbaliwaat ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Tey waxi Moustapha Diop la ñuy wax, donte ni léeragut carrément ne moom la ñuy wax dañuy lalli mbalaanum kiiraayam ci Assemblée nationale am déet, mais coow li ñu koy tudd ndax dina yomb ci moom?
Du yomb ci moom bu fekkente ne ñu ngi koy tudd ci xaalis bu nu mel. Te mbir mi nag mu mel ni soxna Aminata, ni ñu bëri yaakaaroon ne noonu lay yombee, naru ko yombee, muy diggante Moustapha Diop ak ki nga xamante ni mooy Tabaski Ngom. Parce que déjà rek moom mi nga xam ne moo porté woon plainte ba mbir mi jib, moom jamono ji ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt, muy moom Tabaski Ngom. Moustapha Diop ñu ngi wax de ne li nga xam ne moo di immunité parlementaire am, moom ragal nañ ne fi ñu jëm dinañu ko daal di yëgati. Bu ñu ko yëgatee nag, moom tamit dina am lanteeg yoon. Su boobaa nag, ndax booy liir suñu naataango yi li ñuy def comme compte rendu, dañuy wax ne kii Tabaski Ngom daf ko cité nommément ne moom mi laale na ci mbir mi te mbuxum am na ci. Maa ngi liir benn article tey rek ci suba gi, ñuy wax ne, je pense ci Presse Afrique la jógee, ñu ne ki nga xamante ni mooy Tabaski Ngom, diggante octobre wala sax diggante août ak octobre ba mi novembre, lu toll ci 734 millions de francs CFA daal dina ko retiré. Te loolu mu def ko ci ñaari opération. Benn bi 400 millions la, beneen bi toll ci 449 millions. Donc mu nekk xaalis bu takkoo takku boo xamante ni moom tamit nee nañ ci diggante boobu daal dina ko retiré. Alors ndax xaalis boobu mu retiré mooy li mu jox ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop comme ni ñu koy waxee, wala loolu yoon mooy li nga xamante ni moo ñu ciy wax lu leer? En tout cas li nga xam ne mën nañu ko jàpp mooy que ne le dossier jamono ji ñun li ñuy xaar rek mooy la justice def liggéeyam sans mu am ci genn xaar mu Yàlla goo xam ne dina ko ci am. Kanta Tabaski Ngom, li ñu koy tuumaal na leer. Kanta ki nga xamante ni moo di Moustapha Diop, bu fekkente ne dafi laale tamit na leer. Mais li nga xamante ni nag moom nga jot ni xibaar ba fi mbir mi toll nii, dina jafe lool ci kii di Moustapha Diop bu fekkente ne lan koy waxal am na ñu ma donte le sax bu fekkee am na ñu mën ko ci teg loxo, ndax kat moom dafa mel ni mbir mi ci li ngay jot ci compte rendu daf cee dem ak prudence boo xamante ni daanaka dana jafe ñu daal di teg preuve loo xamante ni nii bët da ciy tegee te kenn du ko mën a weddi ne lii turu Moustapha Diop la, lii moo ko signé wala lii moo ko jël wala dara. Mais nag bon, loolu c'est selon les informations à notre disposition. Yoon nag moom am na ay investigation yu mën a def, am na ay buntu yu ñu mën a jaar yoo xam ne ñun mënuñu faa jaar xëy na ba am yenn éléments yoo xam ne mënuñu ko am.